Génn ci waxtaan bi, ci situation bi nga xamante ne moom la ñun ñëpp di dund actuellement ci fii ci biir Sénégal. Yow, lan moo si sa xalaat?
Merci Awa, jërëjëf. Tout d'abord, sànq bi ma ñëwee, comme seen yaram dafa tàngoon, ñu bëggoon enjoy, nga gis ne nuyoo bi jotuma nuyu sa sama papa Youssou. Te xam nga fii su ma fi ñëwee, normalement war naa ko mun a nuyu, sargal ko.
Dëgg la.
Nuyu waa télé bi yëpp, ñoom Birane, Buuba, Njaga, bàyyiwuma kenn. Xam nga, toujours comme li ñuy faral di wax rek, ndax it xale bu loxoom setee mun na bokk ak ay mag. Te boo dee xool tey, ñun suñu génération, loolu moo ñu dal ba nga xam ni éducation de base mooy lépp. Ak it ñàkk complexé. Dañoo dem léegi ba dañoo complexé. Kii am na lii, il faut que ma am ko. Kii mel na nii, il faut que ma mel ko. Dëkkin bi ci yeneen dëkk Afrique yi, dëkkin bi ci àdduna bi dem ba influencer tey ki nga xam ne moom mooy dund Sénégal. Nit bul xeeb li nga doon, ndax li tax mooy yar mën na tax nga toog ak américain bi tax tey nga war a mën a tëb ba war a mel nenn ni. Yar tey mën na tax nga mën a toog ak kilifa diine bi. Yar mën na tax nga xam yow yaay kan. Mais nit soo amul yar, soo génnee ci biti, comme niñ daan wax rek, jinne doon sa kilifa. Biir kër gi nga juddoo, yaroo fi. Sànq da ngeen wax lu am solo. Pour man, jigéen ñi ñoo njëkk a bàyyi seen loxo. Mos naa ko fee wax, yàgg na. Waaye boo dee xool tey, loolu mooy doxaat. Parce que civilisation, c'est vrai, ñëpp a ko bëgg. Tey ku ne bëgg nga yokkute. Technologie bi am na. Mais daan naa dégg benn mag ne Mame Abdou Aziz Sy Dabakh Malick mos na wax ni nañu moytu technologie bi ñëw. Jumtukaay yi ñëw, bu ñu sàgganee dina yàq suñu njaboot. Waaye tey gëm naa loolu. Ndax doom sax soo ko yoree, su waree toll ci téléphone, da nga war a xool lan lay xool. Sa doom boo ko ne jàkk yaa ko jur, bul complexe, yar ko. Ni nga doxee woon bërki dem, tey dama gis sa doxin de changé na de. Lu tax nga dox tëb tël say dënn? Lu tax nga defee nenn ni?
Loolu.
Bu la doom tiim, yow yaay tiim doom. Suñ la yaree doo complexe.
Dëgg la.
Nit buñ la yaree, génnal àdduna yëpp génn. Waaye yow boobaa da ngay sant Yàlla, ndax danga naan nii la ma Yàlla bindee, nii laay doxee.
Dëgg la.
Waaye léegi nit ñi dañuy complexé ci nii laa mel, du waruma mel ni, dama war a tey arrivé tey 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 ne américain bi, ne nigérien bi, ni dëkk ba la. Déedéet. Soo ko defee, tu n'iras nulle part. Ak i tamit toujours je le dama koy wax chaque jour, ndaw ñi il faut que ñu yërëm leen ci lan muy man ak muy yow ak ku mën a doon. Ñàkk liggéey tax nañu jaawatle influenceur bi war a toog ci télé en tant que animateur wala animatrice. Xam nga réew mi bu doon bu ñu jógee ku ne xëy liggéey yi, tu n'auras pas le temps d'insulter qui que ce soit.
Am occupation.
Occupation bu bari ci dëkk baaxul. Ñàkk lekk ci dëkk baaxul.
Boobu bot laay la.
Réew mi nag, jeunesse bi, en tant que jeune, tey bu ma fi toogee war naa mën a wax li jeunesse bi dund.
Dëgg la.
Ndax banlieue bi ñu doon wax léegi nii, fa laa yaroo, HLM bii laa juddoo, waaye Pikine, Caaroy, Parcelles, Géejawaay, man fa laa mbapat.
Lay wax nga dëgg.
Sama famille yëpp ñi ngi Géejawaay bii di la dégg. Samay frère ñii Pikine, ñii Caaroy, ñii Parcelles. Samay sœur, sama famille genn wàll gi yëpp. Kon xam naa dëkk bi tey genn wàll gi li ñu soxla. Liggéey moo fi ñàkk.
Dëgg la.
Il faut que ñu liggéey, yaa Awa. Il faut que mu am liggéey.
C'est important.
Bu ñu bëggee génn dëkk bi dem, parce que y a pas, amuñu ci luñ jàpp. Opposant bu ñëw tey na bu ngeen ma falee, ñoom tamit benn côté dañuy def erreur. Ñëw dig xale yi loo xam ne ça ne peut pas les mënu leen aider ci seen life ëllëg.
Promettre Dëgg la.
Parce que tey dëkk bi waroon na mën a am liggéey ba gis nga même bu politique doon tàkk, moitié sénégalais bi ne seront même pas au courant.
Dëgg la.
Dëgg de.
Waaye ku xool Sénégal benn 10 ans bi, benn 15 ans bi, politique bi régné na tellement que xale bi ndaw bi am 7 ans sax maintenant mentalité mooy nan lay def ba faral diw député nangam à l'assemblée lii. Te loolu politique la. On doit pas le mélanger ak dundinu nit ki.
Dëgg la.
Parce que ba jamono daan baax, xale da daan taxaw ne man su ma màggee avocat lay doon.
Dëgg la.
Kii taxaw ne man su ma màggee artiste lay doon. Kii taxaw ne la man lii laay nekk. Mais tey ji idée boobu tey ci jeunesse bi sax mi ngi commencé dem.
Dëgg la.
Parce que y a plus d'école.
École léegi dafa manqué Sénégal. Tey gox boo fi dugg, boo fa fekkee benn lycée, tey jii fii nga dugg fa fekk benn université, mais c'est peu. Nañu yokkaat université yi benn, yokkaat école yi ci quartier yi. Comme ça kër gu ci nekk jël sa doom yóbbu mu jàngi daara, bu jàngee ba toll benn niveau bi mën a dugg école. Est-ce que xam ne tey ji la moitié des Sénégalais yëpp mënuñu sax prononcer benn mot français bu correct?
Dëgg la.
Amul. Sama genre gi ku mun a doon, parce que da ngay egg benn niveau bi, xalaat ne da ngay liggéey, mais après foo jëm ak te diplôme? Da ngay mujj dem toog sa kër, casé ko fenn, yaa ngi xool dooy liggéey waate. Et tu sais que ne la moitié des Sénégalais tey yu amoon sax diplôme, ils n'ont même pas de travail. Dañ ko mujj a casé, wuti leneen pour jéem ci liggéey, wala waaye dëkk bi dafa naxari, il faut ma jël gaal bi génn. Déedéet, nañu defal xale yi, jox leen ci lu ñu jàpp.
Wallaahi.
Ndax dafa neexul kër sept personnes, huit personnes, guddi gi bu jotee ñu lal basang pour moitié famille bi tëdd ci.
Lay wax nga dëgg.
Lal boo dem ñetti nit ay boroxlu tëdd ci. Nga war a xëy suba, benn 5 dërëmu café boo naan avec ta famille sax day difficile pour nga am ko. Il faut que ñu xoolaat nu ñu waxtaanee dëkk bi. Nit boo koy defal na fekk mu lekk ba suur. Nit booy waxtaan ak moom na naan ba màndi.
Dëgg la.
Soo ko woy na ko kaay mu déggal la. Waaye biir bu amul dara it Ah, bopp bi dara day vide de.
du taxaw de.
Nañu dindi complexe bi, delloo si waat suñu bopp ci Yàlla. Yaru, jox cër kilifa yi, xam ne Yàlla mooy dogal. Kii am na lii, awma ko, suñu borom moo defee loolu sa destin. Bu mu la naxari. Ndax bu jug jotee jug nga, fighting nga, def nga amoo, mais da ngay gëm Yàlla. Nañu delloo si waat xol yi, ñu raxas ko, ñu gëm Yàlla, ñu doylu, bañ a yàkkamti suñu dara. Ndax àddina temp tempal la, suñu borom sax dégg naa samp ko ci benn fan.
Déedéet.
Kon nañu delloo si waat suñu bopp ci Yàlla. Maa ngi ñaanal nag Sénégal yëpp, di jaale tamit, ndax neexul benn bakken rek metti na, rawatina li fi jot am. Ñu delloosiwaat suñu xel, delloosiwaat suñu bopp, te xam ni lii dafay jeex. Loo xam ne yow boo ci toogoon 100 ans sax du di nga wàcc, keneen yéeg. Nañ ko rafetal. Di ñaan tamit comme ni ngeen wax rek, kilifa gi nga xamante ne mooy son excellence le président Macky Sall, ñun ñëpp njabootam lañu. Mu génn def discours bi ñu mun daan defal, di ñu defal suñu xel daal. Waxtaan ak ñun bu ñu daan waxtaanal suñu xel daal. Ku ci mel ne tamit parti opposant tamit, Ousmane Sonko, bu fekkee moom it entourage am, son staff ak ñëpp ñu mu nekkal aussi, ñu woo ko jox ko, pourquoi pas moom it xale yi nga xam ne dañu xër ci moom, Sénégal gi nga xam ne dañ ko bëgg. Mu ne gis naa seen mbëggeel ci man, gis naa seen cofeel ci man, waaye bu ma sañoon ñu defee ko noo xam ne deret du tuuru. Dellu leen ci seen kër yi, toogaat leen ci seen njaboot.
Bal à terre.
Loolu yërmande la. Ndax ku baax ku ne boo sañoon ki dend ak yow du jooy. Ku baax ku ne boo sañoon ku jooy deret du fa tuuru. Waaye xoolal bakken yi waddu yëpp, muy ci ñaari côté yooyu yëpp, te suñuy kilifa lañu. Ñu ngi leen di ñaan ñu ñaan jàmm Sénégal. Ñun tamit ñu wàcce suñu bopp, delloosiwaat suñu xel, ndax réew dina toll foo xam ne léeg-léeg dafay am nu muy demee. Bu la fekkee nag ci dal di nga nekk ci jàmm. Nañu dal, ñu delloosiwaat xel yi, delloosi xol yi, te xam ne dara jaroo fi ñaaw. Lu waay def boppam te léppay jeex. Man li ma ciy wax du bari, loolu rek laa ci bëggoon a sànni.
Macha Allah. Lépp nag ci tënk nga wax ci waaw.
Ñaan jàmm Sénégal.
Waaye tàccu leen, may leen ko loxo.
Tënk na ko. Voilà, chers téléspectateurs, alors nga ne
Ndeke yaa war ngaa juum.
Ah.
Waroo ko woon a teg fee muy way sees nga ko waroon.
Mbaaru ci suñu biir ayca. Voilà, chers téléspectateurs, alors gis ngeen nag thème bi tey lii la, mooy sago ñu waxtaanee rek réew mi, teg ko ci table bi, parce que ñu ko waxtaanee ndax nag ci dëkk bi lañ dëkk. Fii lañ dëkk, fii lañu juddoo, fii lañu màggee, am nañ wàll ci dëkk bi te am nañ ci baat.
Te xale yi nee nañ bu ñu waxul ba wax ji jeex dootuñu waxaat.
May menace boobu yaa ko wax.
Ayca, voilà, chers téléspectateurs, alors dañuy ñëw tuuti daal, ñu mayaat ñaari son rek, ñu def ambiance, dellu si waat, continuer waxtaan bi. À tout de suite.
Ñaan jàmm Sénégal ba tey rek, kontaan yow.
Dëgg la.
Lu waaye jàmm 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 ko gën. Yal na Yàlla wàcce wat jàmm suñu Sénégal gi nga xam ne fi ñu juddoo, yaroo fi, màggee fi. Suñu borom wàcce yërmande ci réew mi ci barke Yonent bi.